Da ngeen koy amal suba fi nga xam ne ni moo di Golf Nord, ci kanamu kër Serigne Mansour Sy. Serigne Ibrahima, ñu ngi lay nuyu, gërëm la ci teewaay bi. Gàmmu gi suba, lan nga ñu ciy wax, incha Allah?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Pape Cheikh ak Oustaz Assane ak ñi ma seqal plateau bi, maa ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ziar bu baax, di rafetlu daje bi. Fa tabaara Pape Cheikh, dañu jëm bés bu mag, bés boo xam ne Yàllaa ko moom, ndax in kuntum tuhibbuna llah fattabi'uni yuhbibkumullah. Yàlla nee na su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, toppaleen ndigal li ma jox yonent bi rek. Kon mbokk mi wax na ko fi sànq, lu fi waay am ci moom nga ko amee. Te moom moo wax ne tawassalu bi jaay fa inna jaay azimun inda rabbikum. Lu ngeen yootu jotu leen ko. Sama turandoo Alaaji bu Saaxo nee na lu ngeen yootu te garab ga maam Yàlla ngeen yootu, teen ngeen ba sonn, ba loosi di waaj a damm, yootu ngeen ba sonn jotu leen, mu ne jaar leen ci Muhammad, bu ngeen jaaree ci moom rek yegg. Fa tabaarakallaa, muy xew-xew boo xam ne sunu sëriñ, sunu kilifa maam Asi yebal ñu fi ci ndigalu ay kilifaam. Fa tabaarakallaa, di sunu kilifa ñun ñëpp, ki ci jiitu muy xalif général des Tidianes, sëriñ Babacar Sy Mansour ak i rakkaam. Fa tabaarakallaa, ak Cheikh Ahmad Tidiane Aydara, xalifa maam Chérif Yunus. Ah, fa tabaarakallaa, ajaratu Abi Ndiaye sopp na bi di ko organiser. Te dama yaakaar ne ku dem ba tuddee sa bopp sopp na bi rek, cofeel fa la yem. Lu waaye di bëgg a bëggal Muhammad, lu waaye di jox jox ko, lu ko loo ko jox du réer, te ku ko bëgg mu bëggal la boppam. Te bu la bëggee rek Yàlla bëgg la. Fa tabaarakallaa, mu war a am suba incha Allah ci buntu kër sëñ Mansour te Golf Nord. Di ci woo Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy bu Serigne Mansour. Fa tabaarakallaahu, programme bi nii lay tëddee. Suba gi bu ñu xëyee danañu jàng kaamil, ay kaamil yu bari, jagleel ko way juróom wu góor bi nga xam ne mooy tafsir Serigne Baati Ndiaye. Ah, fa tabaarakallaahu, di góori Yàlla, di nit Yàlla, di wàlliwi Yàlla, liggéey liggéey boo xam ne kenn du ko nattable, ndax bi mu jógee rek, Pape Cheikh, dafa ne fii côté nord gi mokk na, ndax Seydi Hadji Malick mi ngi fi, maam Borom Touba mi ngi fi, maam Abdoulaye Niass mi ngi fi. Mu dal di jóge ca Saalum ga mu dëkk, dem ba dugg ci Casamance, dem ba Guinée Bissau, tuubal fa ay nit, tabax fa ay jàkk, tabax ay juma, defar ay zawiya, naasiril xaq bil xaq gi di jolli suba ak ngoon. Kooka moom mooy way juróom wu góor, mu fas yéene defal ko ziyaar. Danañ fa wàcc ay kaamil, ñaanal réew mi, ñaanal àddina bi yëpp, ndax fu nekk ngi takk, ndax Yàlla seral ay yuy takk yëpp.
Incha Allah.
Ñaanal woy juróom, dinañ fa def wasifa incha Allah, berndel gan ñi. Bu guddee nag incha Allah, ah, groupe Soppa Nabi, groupe Soppa da baax bu Serigne Moustapha Mbuub bu Tiwaawoon ak Serigne Ndiaye Jamil bu Faas, danañ fa ñëw bégal jaam ñi incha Allah, ak man mi Oustaz Ibrahima Ngom.
Macha Allah.
Fa tabarakallah, di ci woo ñëpp. Ah, maam as nee na nag bu ñu yegsee nañ ko santal, gërëmal ko waa TFM, rawatina ki nga xam ne mooy président Youssou Ndour ak jarbaatam Joséphine. Fa tabarakallah, di la gërëm yooyu Pape Cheikh, di gërëm Oustaz Assane.
Macha Allah.
Di gërëm ñëpp.
Macha Allah.
Fa tabarakallahu, di leen gën a dénk doomam ji fi nekk muy Jamil Si. Nee na mu ngi leen koy gën a dénk, di ko dénk Birane.
Macha Allah.
Fa tabarakallahu, ah, bés bi nag, xam naa du ma guddal ndax maay dernier invité.
Dëgg la.
Waaye mi ngi ciy woo le président de la République, monsieur Macky Sall.
Macha Allah.
Ak soxnaam Mariam Faye Sall mi nga xam ne mooy yaay daayira yi, waaye dama ne yaay defal Yàlla.
Macha Allah.
Di ko yëgal le premier ministre Abdoulaye Dione. Di ko yëgal ki nga xam ne mooy ministre de l'intérieur. Di ci woo directeur général bu port Aboubacry Bey ak Pape Mayel Diop.
Macha Allah.
Waaye di ci woo fa tabarakallah dawaayir yëpp. Monsieur Aline Sall, maire bu Guédiawaye, ñu ngi ko ci woo, ndax moom kat ci goxam la te moo ko moom.
Mu ngoog.
Ak maire yu dëkkee Guédiawaye yëpp.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen ci woo.
Waaw kay.
Fa tabarakallah.
Bu doon suñu sagoo dinañu àggaleeg yow, mais comme temps bee ñu xoj lépp, dañu koo xaj-xajal tey. 11h jot na depuis déjà 2 minutes, ñu ñëw bàyyi leen ak Seyda Fat Bintou Diop.